Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Seydina Isa ruul ilahi najili imaamillahi almahdi muntazar sala alayhim assalaam. Summa ulimukum aydan anna allahu wa sibhuhu min ay fi'lin min al af'ali xaramahu llahu ala kulli mukallafin ila al abad. Mbokk yi, sunu sang Seydina Isa kay doomu Seydina Limaamu ja nee na: summa ulimukum, niki noonu maa ngi leen di xamal aydan ba tey, anna lahwa, li nga xamante ni mooy fo akub caaxaan, wa sibhuhu, ak lépp loo xamante ni nuru na fo akub caaxaan, min ay fi'lin, ak noo ko mën a defe nag, parce que caaxaan moom dafa bëri façon. Maam Seydi nee na boo ci mën a def rek, minal afaali, te na ñuy jëfe wàllub caaxaan ak mooy Yàlla, xam leen ni xaraamahu llahu ala kulli mukallafin, Yàlla day lu mu xaraamal la ci képp koo xamante ne mukallaf nga, maanaam ku majeur. Mukallaf du yére, mukallaf du koo xamante ni rek dafa ami faas ak noonu ñu koy xool naan ki dafa mukallafe, déedéet, loolu waxinu olof la. Waaye ki Yàlla jàppe majeur mooy ki nga xamante ni xelam commencé naa jàpp li nga xamante ni mi ngi koy gis, ay cëram itam commencé naa développé. Waaw, kooku mooy mukallaf. Kenn nattu ko ci âge. Tubaab bi ñoo indi ay 18 ans ak 16 ans, dañu nax rek. Gépp góor goo xamante ni am na ay màndarga yu def ci yu Yàlla di def ci moom te mu dund ba toll ci âge boobu di ko door a am, kooku mukallaf la. Bépp jigéen joo xamante ni am na lu Yàlla bind ci moom, mu dem ba commencé di gis cër yooyu, war naa xam ni moom it mukallaf la. Kon loolu nit ki da ko war a xam. Loolu nag mën naa précoce, mën naa teel a ñëw te doo am sax 13 ans wala 14 ans. Mën na itam tardé, mën nga am 14 ans ba pare du ñëw. Kon loolu mbiru sunu boroom la subhanahu wa taala. Waaye ñu xam ni ki ñu gën a considéré mukallaf ci islaam mooy koo xamante ni ànd na ak sagoom, bi maanaam xel mi dëgër na, kooku lañ gën a tudde mukallaf. Donte le nit ku ndaw la wala nit ku mag la, kooku mukallaf la. Maam Seydi nag nee na yow moomu, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo xaraamal ci yow fo ak caaxaan. Li tax nag ñu jël xut bu Seydina Isa bi, ñun ñëpp xam nañ ni ci mois de décembre lañu nekk, te mois de décembre ku ko dégg xam ni mois la boo xamante ni nit ñi dañ kaa taamu ci caaxaan akub fo. Tey ñiy jàngale ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk yaa ngi génn ci di wax 24 bi jullit war na kaa feetu, jullit waru kaa feetu. Ñii di wax ba di ci wax ay wax yu ñaaw, ba pare buñ pare bëgg a woote dialogue islamo-chrétien. May wax ni loolu du wax ji, loolu du jàngale bi, ndax Yàlla moo am lu mu tëral ci kaw suuf, ñii jàpp ci lii, ñii jàpp ci lële. Yow nag boo bëggee ni jouru àjjuma la ñu nekk, àjjuma boobu tombeek 24, nga bëgg ni jullit bi 24 boobu àjjuma bi tombeel moom dafa war a ni yàcce rek, warul déedéet. Yow yaa ngi naan 24 jullit waru kaa feetu, ndax lan? Feetu chrétien la, suñu yoon nekku ci. Te yow bu nee laa ban année nga gane àdduna, nga wax la 25 novembre. Kon kay yow bu la laajee ban année nga juddu, war ngaa wax ñaareelu fan ci muharram. Loolu ñun ñëpp jàppuñu. Beneen bi mooy kenn xaaru fi ba weer dee ñu naan suba la ñuy séentu weer bi, ñu séentu weer, weer wi feeñ ñu fay la. Kenn ku nekk boo dee liggéey, saa yu weeru tubaab bii ñuy wax calendrier bii amee, muy miladi bi, saa yu le premier jotee ba le 5 ñu fay la. Waaw, yow bu la fayee nga ñëw jox ci sa njaboot ñu lekk, fay ci yi nga war a fay yépp, yaa ngi màggal 24, ndax calendrier boobu mi commencé ci 24. Donc nit ki dafay xam tëralin. Lin war a xamal nit ñi mooy fo, caaxaan, mooy Yàlla. Amul bis boo xamante ni dañ ko ca taamu di ko ca def wala ñu bañ ko ca def. Maam Seydi alayhi salaam mi nga xamante ni anniversaire am démb, ndax ñun ñii laayeen yi li ñu gëm Te mu wér mooy Isa Ibnu Maryama ma gane woon àdduna ci 24 décembre. Isa Ibnu Maryama moomu mooy Seydina Isa mii tëdd ci Cambérène, di doomu Seydina Limaamu, doon taawam, doon premier xalifaam. Ñun loolu lañ gëm de, moo tax laneen lu kaneen wax ñun loolu du nu sax yëngal quoi. Ndax maam Seydi alayhi salaam 24 boobu moo ci gane àdduna, mu mel ni anniversaire am la. Kon nag yow boo ñu gisee sa suba ga jouru Noël ñu daje jàmmalaay di sikkar, nga naan ñii daal xool leen rek, dangaa xamul li xew. Ndax ñun den gëm ni Isaa Ibnu Maryama ma gane woon àdduna waral cool yi moo tëdd fii. Kooku nag nee na yow mi taamu bisam boobu noonu di ci caaxaan prolongé waat ba 31 décembre, maam Seydi nee na yaa ngi def loo xamante ni Yàlla dakaa xaraamal. Te nag amul beneen bis bu mu ko daganal de, nee na Yàlla dakaa daganal ba faw ba faw. Amul 1er janvier, amul 31 décembre, amul 24, amul. Waaw, kon nag nit ki liñ ko war a xamal mooy fo akub caaxaan amul bis bu ko Yàlla daganal, daka xaraamal ba faw. Beneen bi mooy nit ki war nañ ko xamal lan mooy feet. Feet Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala daf kaa bëgg de, ndax jox na jullit ñi ay feet. Bisu tabaski feet la, bisub korite feet la. Lan moo ko waral? Yonent bi moo ni woon Ababakar, li kulli xawmun iid wa hadha hiiduna ya Ababakar. Nee nag Ababakar, Yàlla xeet bu mos a wàccee rek jox na leen feet, ñun nag sunu feet a ngi nii muy tabaski ak korite. Kon nag feet moom ak bis jot nga jënd ay ginaar ak xeetu baax baax yooyu teral ci sak njaboot, chaque jour mën nga kaa def. Bis yi nag ñi may gën a tiital mooy sunu mbokku jeunesse bi, ndax boo xoolee tey li ëpp ci ñoom ñii luwe ji neen ay hôtel, ñii luwe ji neen ay appartement, ñii luwe ji ay oto, ay góor ak ay jigéen di ci nekk di moy Yàlla ba asamaan set, ñu ne ñoom loolu mooy seen réveillon. Noo xamul ni bis boobu ganek àdduna yonent la, te yonent boobu nee na loolu dafa xaraam te Yàlla xaraamal na ko ci bépp mukallaf. Ñi ma gën a jaaxal nag mooy mag ñi leen ci encouragé, di leen ci pousser ba noppi di leen jox alal ñu di ko sa def. Xanaa danoo xamul ni ki waral 24 ba mu ñëwee gane àdduna fii way juram de nee na yow miy def loolu xamal ni say doom ëllëg di nga kalayoo ak ñoom de, ndax neen su ma xalal awlaat njaboot gi day dinañ fanga ñi nga xam te ne ñooy seeni waajur. Ak ni jamono méttee du ni Yàlla sunu parents yi ni lekk ñu woon, naanu ñu woon, solu ñu woon, loolu kenn du ko réclamer ëllëg. Waaye lan la ñuy njëkk a wax? Inna haza waliyuna, Yàlla sunu waajur a ngi nii de, xuz lana xaqana min walidina haza, sunu waajur yi jëlal si moom sunu àq. Lam yusammina isman min asmaai saalix, moom tuddewuñu woon tur wu rafet. Walam yu addub na, Yàlla kii yaruñu woon, yaruñu woon, ñun dañu yaradiku woon. 31 bu daan jot sunuy mbotoog sunuy routière ak sunuy pétale yoo xamante ni ay bomb la, yooyu lañ daan yor, nekk ci tali bi di perturber, xamul nu ko feebaran fi. Imaginer dëkk bu mel ni Cambérène, dëkk bu mel ni Yoff Layeen ak dëkku diine yi, nga fay taal ay pétale ba mu mel ni kenn xamul lu muy nirool. Loolu ñaaw na buñ ko waxee, ñaaw na buñ ko waxul. Col gu bon yi nii sol di romba sang yooyu ñaaw na buñ ko waxee, buñ ko waxul ñaaw na. Neen walam ñu addub naa, yaruñu woon, dañu daan taal sunu pétale di ko sànni ci kër goo xam te ne ku feebaran fa, ñuy tiit, ñuy daanu ay crise, ñuy daanu ay malaise, te suñu yoon nekkul ci loolu. Walam yu addub naa, c'est parce que suñu waajur yaruñu woon. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xeex ak yow, ku wax sax boo amul sens dal lay naqaral. Te pourtant lii mee xew, dinañ ko tere ci jàkka yi, dinañ ko tere, mais teewul sa buntu jàkka ji boo amul sens xale yi dinañ fa sànni pétale. Wala mu addub naa, yaruñu woon. Walam yuallim naa shay'an min kitaabillahi, te jàngaluñu woon dara ci téereb Yàlla bi. Mais ku jàng Alxuraan, jàng suratul Maryama ba gis na Seydina Isa gane woon àdduna ci Noël, bisub Noël doo fo. Ndax lan moo xew? Jigéen joo xam te ne Yàlla dañu ko da ngay am doom te doo am jëkkër. Mu ne ko loolu man nan la mën a nekk? Mu ne ko man Yàlla sama kàntan mën na lépp. Yàlla wax ko loolu am. Doom ju juddu ñu tuumal way juróom, mu war a wax setal ka, te loolu musul am. Doom jooju taxaw wax.
Kon Noël war nañ ci xam kàntanuk Yàlla ak màggam ak tawxiit, wéetal sunu borom. Boo jàngee téere Yàlla bi nag ba jàng suratul Maryam, xam histoire bi nu mu demee, doo ci caaxaan, doo ci fo. Waaye malheureusement jàngul. Waaye nag walam yanhana ama nahallahu anhu. Maam Seydi nee na lii dafa xaraam. Yow nga jox ay opportunité say doom, luweel leen appartement, luweel leen kër, ba pare joxaat leen ay xaalis yoo xam te ne buñ demee tux ak naan ak mooy Yàlla lan fay nekk. Tere woo leen dara si li Yàlla teroon. Waaye walam ya'muruna bi ma amara Allahu bihi, la Yàlla digle nag sa boppam, ñun sunu waajur yi daanuñu si digal dara. Lan moo xewoon? Mu ni tarak naa waat lax na, moom daal daf ñu bàyyi woon ba pare boyal ñu. Naf alu ñuy jëf maa nasaa lu ñu sopp minal xabiix si lu ñaaw. Yaa rabbana xuz lana xaqana minhu, ay Yàlla jëlal sunu àq ci moom. Mbokk yi, lii lu jara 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 bàyyi xel la, xam ni képp kenn si ñun responsable la, te njaboot gi ëllëg dinañ leen teewal, teewal way jur yi. Doom doo ko jur rek di ko topp ci ay bëgg-bëggam naan njabootu kanaara la, danga leen di jiital topp seen ginnaaw. Déedéet, xamal ni loolu boo ko defee ëllëg dinga ko réccu, ndax bis bu leen Yàlla woowee loolu bu fekkoon yow yaa ko def dinañ jël àq ci ñoom. Waaye nag bu fekkee sa doom moo dëgër bopp, lii bu ko plaidé tamit du ko jariñ dara. Boobaa Yàlla rabbun aadilun la, buur bu maandu la, dina indi fi la sa wayjur tere woon ak lam la digaloon ci lu baax. Ñi ma ciy gën a yërëm nag mooy ay doomu kilifa yoo xamante ni dañu tudde seen bopp ay blowman, te ñu war a nekk ñoo xamante ni ëllëg ñoo war a doon yor relève bi, war a digle lu baax, war a tere lu bon. Waaye ñoom seen jeunesse bépp ñu ngi ko paasee si jëf lu bon. Bu xew-xew yi amee day mel ni ñoom ak doomu ñin war a yar ëllëg ñooyam, fu leen neex la ñuy dem, lu leen neex la ñuy def ci bis yi. Loolu doomu soxna da koy moytu. Bu nee doomu soxna nag bul ko tudde doomu sëriñ, mais képp koo xam te ni sa waajur baax na rek doomu soxna nga. Kon lii lu jar a bàyyi xel la. Encore une fois, 24 31 du occasion ci kenn muy ngir mu tànn ka di ca mooy Yàlla, ndax maam Seydi nee na mooy Yàlla amul bis bu ko Yàlla utal. May fàttali nag ni bu fekkee ni ñun ñii laayee ni ñooy woote woon ni maam Seydi moo tëdd jàmmalaay, bisub Noël di bisub gane àddunaam, te kuy anniversaire su ñun ñu jox la cadeau, kon ñun war nanoo xool li maam Seydi gën a bëgg ñu jox cadeau. Maam Seydi nag li mu gën a bëgg daf ñu ko wax ci xutbam bi, dafa ne wa uusikum bi dawaami alal huda, nee na nanu sax su njub, fexe di wax lu jub, di def lu jub, di dem fu jub, di xool lu jub, du nu laal alalu jàmbur, du nu wax lu suñu yoon nekkul, du nu fen, du nu jëw, du nu ràmbaaj, du nu moy. Loolu mooy dawaami alal huda, nan sax ci loolu. Wa taqwallaahi azim, te ñu ragal Yàlla, wa amalal xayri, te jëf yiw, fi kulli xiinin, si bépp jamono. Maam Seydi nee na lii mooy cadeau bi mu gën a bëgg moom. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yokkal ñu leer Seydina Baye Abdullah ak njaboot gépp ak mboolem jullit, di ñaan Yàlla defal ñu xéewal. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.